Ahmadu Rabbi al-azim, hamdan
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di bég ci kóllëre gi ngeen fasante ak seen chaîne bi ba dinu fi topp ci seen émission bi di Xam Sam Réew, te ñu nekk ci jubbanti mboor. Maanaam borom Sénégal dafa am yu bari yuñ ci dugal, yooyu demewul noonu. Lépp loo ci xamante ni bii nag dem nanu ba gis la koy jubbanti, ndax nit ki fu mu jëlee dara rek war na faa teg dara. Waaye li nga xamante ni bii dem nanu ba gis ni dafa dëng te nu gis la koy jubbanti, moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci jubbanti mboor. Kon dama leen di nuyu, di leen ziara, yéen ñi safoo seen chaîne bi, doore ko ci kuppaangoog ñi safoo Xam Sam Réew TV nekk ci Facebook bi. Waaye bokk yi nga xamante ni bii fu ñu toll ñu ngi nuy bàyyi xel, vidéo bu ñu dugal bala ñoo def dara dañ ko déglu. Sunu xel dem ci Serigne May Dieng nekk ca Maroc di nu bàyyi xel. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di ziare bokk yi nekk Maroc yépp, di ko yóbbante ab nuyoo ak ziara ci bëgg ceeb boobee fa nekk di Serigne Bamba Dramé. Di nuyu kippaangoy mboor yépp, cosaanu Sénégal, sàmm sunu mbatit, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen ziara. Waaye di ziare kilifa gu mag di Serigne Abdou Aziz Touré, di xalifa Serigne Adi Touré nekk ca Faas, di nu bàyyi xel, di nu toppatoo, di nu ñaanal, ñu koy nuyu di ko ziara. Mbokk yi, tey nag dama ñëw ngir jubbanti mboor. Man mboor lay jubbanti, mooy diggante ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ak Samba Lawbe Penda, buur ba Jolof. Mbokk yi, dafa siiw lool ñu ni Samba Lawbe moo kalaame woon Serigne Touba. Ñu dem ba naan sëriñ bi bañ ko yóbboo Gabon mu nekk fa ak Samba Lawbe, ba ñu leen yóbboo ca wiir wiir te Samba Lawbe tiit ñëw di toog ci derub sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko: "Yow yaa ni woon maag yow xajunu ca suufu Jolof sa, kon nan la ñuy xajee ci der bi?" Ñii nii buur ba Jolof Samba Lawbe dafa fayu galak ba sànq koppar ya, maanaam dafa fayu impôt, lekk xaalis ba. Tubaab yi laaj ko, mu ni leen Sëriñ Tuuba laa jox xaalis ba. Ak yu bare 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 bari yu ñu koy waxal di ay tuuma yoo xamante ni bii teguwul fenn. Loolee nag moom la ñu ñëw ngir fas ko yéene jubbanti gannaaw ba nu gëstoo ba am ci lu leer a leer. Samba Lawbe, jafe-jafe yi mu am ba ñu yóbbu ko Gabon, gannaaw bu Yàlla wéyee, jébbalu gu mu jébbalu ci Serigne Touba moo ko ko yóbbe. Ndax sëriñ bi Ci weeru mars atum 1895 ci la sëriñ bi sanc Mbàkke Bari, tolloo woon ak 2 fan ci weeru korite ci atum 1312 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 2 fan yi sawal atum 1312. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari sawal muy aw kori, ca weeru avril wa le Samba Lawbe ñëw fekk ci sëriñ bi Mbàkke Bari, jébbalu ci Sëriñ Tuuba. Jamono yooyu ceddo yi ak ñi tubaab yi fal ñi ngi yëkkati ay tuuma jëme ko ci sëriñ bi. Ñooñee tubaab yi bëggoon nañu Samba Lawbe bokk ca jàppale leen, te Samba Lawbe defu ko. Loolu moo tax Ma Abdoulo doon interprète principal te turam dëgg-dëgg di Fara Biram Lo, tubaab yi sàkku ci moom mu fexeel Samba Lawbe buur ba Jolof, ndax booba tubaab yi jël nañ ko def ko li ñuy wax résident, mu nekk ci wetu buur ba Jolof Samba Lawbe Penda. Waaye ba nga xamante ni tubaab yi li ñu bëggoon ci Ma Abdoulo Fara Biram Lo am nañu ko, bu ñuy bind di nu wax kan moo doon Fara Biram Lo, bokk na ci la ñu wax ci moom ni ku bëggoon nguur la, fu mas a nekk falu rek nekk ca kaw moom la bëgg. Loolu moo tax bi mu nekkee ci wetu buur ba Jolof Samba Lawbe, mu nga doon bind di wax gouverneur Samba Lawbe joxuma sama wàccuwaay, ndomb ak tànk ngeen ma takkal indi ko ci wetam muy résident, joxuma sama wàccuwaay, dafa dem sax ba di ma sëriñtu di ma liggéey. Moo tax bi Samba Lawbe jébbaloo ci sëriñ bi, Sëriñ Fàllilu Mbàkke, na sunu borom yokk ay leeram, bi mu yeesalaatee Mbàkke Bari te Clédor Diagne doon ko laaj, sëriñ bi di ko tontu, sëriñ bi ma ngay nettali di wax ni Samba Lawbe ñëw na seet si sëriñ bi, daje fa ak maamam di wax sëriñ Mamour Ñang, Mamour Ñang su ma juumut. Ci lanu sëñ Fàllu doon nettalee pexe yi nga xamante ni Ma Abdoulo fexeel na ko Samba Lawbe. Wax jooju sëriñ Fàllu mi ngi ko waxoon ci atum 1964, 1964, at gannaaw ba mu jiitee julli gu njëkk ci jumaa yi Tuubaa ji 7 fan ci weeru juin atum 1963, le 7 juin 1963. Loolee Sëriñ Fallu doon wax 1964, bi nu sunu borom baaxee ba nu am wàccuwaay ci kaguy nasaraan bi muy archive tubaab yi, na ko Sëriñ Fallu waxe woon noone La ko tubaab yi binde. Ndax bi ñu sosee Afrique occidentale française muy AOF ci dogal bu ñu jëloon ci 16 ci weeru juin atum 1895, muy décret bu ñu jëloon le 16 juin 1895 ngir créer AOF. Bi loolu amee ci la ñu wut gouverneur u Sénégal ak gouverneur u AOF, muy gouverneur général. Gouverneur u Sénégal bi moo doon Louis Guillaume Mouttet, juddu ci 7 fan ci weeru octobre atum 1857, le 8 octobre 1857 ca Marseille, ca France. Jël ku ñuy wax lieutenant Chaudié, Émile Chaudié, def ko muy gouverneur général bu AOF. Yàlla dogal na bi ñuy sos AOF fekk na sëriñ bi ñëw na Mbakke Bari, def avril, mai, juin, booba ci 3 weer la fay doog a am. Bi nga xamante ni bii Moutet mi gouverneur u Sénégal moo njëkk a ñëw, jamono jooju fekk na raj yi ak ma Abdoulaye ñoom xam le ni Samba Lawbe buur ba Jolof dafa ànd ak Serigne Touba. Bi tubaab yi waxee ma Abdoulaye nag ngir mu fexeel ko, lan la ma Abdoulaye def? Sëñ Fallu nettali nañ ko. Samba Lawbe amoon na ab cachet, ab tampon. Tampon ba am sikk, yàqu, mu jox ko ku ñu wax Mamadou Cissé, ku daan liggéey ci poste bu yang-yang, ngir mu yóbbul ko ko Ndar ngir ñu defar tampon ba. Bi ma Abdoulo mooy résident yëg na loolu, ca la toppi tampon ba ba ca Ndar fañ koy defare, mu jël tampon ba teg ko ci këyit. Noonu la ko sëñ Fallu nettale, noonu la ko tubaab yi indee. Dal di jël këyit woowee nag bind ci ab leetar bopp di ca wax ñu man Samba Lawbe ni ko sëñ Fallu di nettale, maa lay bind leetar bi yow Ahmadou Bamba, di la xamal ni dama bëgg ànd ak yow nga indi say dongo, mu indi samay soldaar, nu xeex ak tubaab yi nga xamante ni dañoo bëgg nungu sama nguur. Leetar boobee moom la won gouverneur Moutet. Waaye la ca gën a xoromu, gën caa def ay ree, te ñoom tubaab yi ñoo ko teyoon ndax xam nañ ni lettre bi amut, du dëgg, mooy Samba Lawbe ni leen Ahmadou Bamba biñ koy jàpp ci weeru août, muy ba mu génnee 18 ci safar, ci bis bi ñuy màggal Tuuba, gaal ya mu yoroon dafa am genn gaal goog dafa rotoon ci jamono yooyu. Léegi bi may def tournée ci laa fekk Ci néegum ñax bu nekk ci àll bi ca wetu Bambey. Ma fekk gaal gi ci biir, bi ma ko ubbee ci laa fekk lettre bi. Mbokk yi, xool leen Bambey fa mu nekk ca Bawol, gannaaw Njaaréem. Mbakke Bari fi mu nekk ca wetu Sagata Jolof, ni ñu soree. Mu ni woon Sagata Jolof laa ko fekk, waaye Bambey la wax. Ndax nit ki bu dee wax dëgg, bu ko doon baamu di ko répété ay yoon yoon it, na mu demee rek la koy waxe. Waaye bu fekkee lu mu sos la, bu koy baamu dafay daal di juum, ndax moo ko sos ci am xelam. Loola tubaab yi mënoon nañu ni Bambey lu mu jote ak Mbakke Bari, waaye ñoom boobu bëggoon nañu fu ñu teg seen tànk ngir teg loxo Samba Lawbe. Soo demee ci li tubaab yi bind, nee nañu Samba Lawbe miim na, nee na bindul lettre bi. Nee na cachet boobu di tampon boobu ci menn Mamadou Cissé moomu la mas a jaar, mu yóbbante woon ko ko Ndar pour ñu defaral ko ko. Ñoom tubaab yi ñu ni laaj nañu Mamadou Cissé moomu, Mamadou Cissé weddi ko ni Samba Lawbe musu ko jox ab tampon, ab cachet. Ci loola ci lañu sukkandiku dal di koy folli, fal doomi buur ba Jolof Alburi Njaay, muy Buuna Alburi. Yemuñu ca folli ga, dañoo jàpp Samba Lawbe Penda, indi ko Ndar. Jamono yiñ koy indi Ndar, fekk na sëriñ bi moom atte nañ ko ci le 5 septembre 1895 ba yóbbu ko Gabon. Sëriñ bi ci 21 fan ci weeru sattumbar atum 1895, le 21 septembre 1895, doon bisub gaawu, ci lañ ko dugal gaalu géej di bato bii di ville de Pernambouc ngir yóbbu ko Gabon. Bañ ca tegee 6 fan, ci 27 fan ci weeru sattumbar, ci la gouverneur AOF nag di dooga ñëw Sénégal, muy lieutenant Chaudié, nga xamante ni bi mu wàccee Ndakaaru ci 27 fan ci weeru sattumbar, duggul saxaar ngir dem Ndar, ndax booba Ndar mooy capital bi, mu doon capitalu AOF. Waaye gaalu géej gu ndaw, bato, ci la dugg ngir dem barabu liggéeyukaayam, maanaam rejoindre Ndar ga nga xamante ni moo doon gëbla gi. Ba mu ñëwee, fekk na tappale yooyu nga xamante ni bii tappale woon nañ ko ngir duural Samba Lawbe, lépp ñu def ko ci ay kayit. Moo tax bi sattumbar jeexee, octobre moo ca topp, novembre, décembre. Atum 1895 jeex, muy 1895. Ñu daal di tàbbi ci atum 1896, 1896. Ba at ma teroo ba ca suba sa, 2 fan ci weeru janvier 1896, ci la gouverneur général nag woote kuréel gi ñu doon wax conseil privé ngir atte Samba Lawbe Penda, buur ba Jolof.
Atte boobee ca la ñu jël ab dogal ngir yóbbu ko Gabon. Bokk yi, kon fii lay yemale pàcc bu njëkk bi ci diggante Serigne Touba ak Samba Laobé Penda ak tuuma yi nga xamante ni bii tuumaal nañ ko ko. Kon dégg nuy topp ci pàcc bi ci topp, nu ñëw ci atte bi nga xamante ni tubaab yi atte nañ ko ko ak lañ ko wax ni moo tax ñu jàpp la ak yóbbu gi ñu ko yóbbu Gabon. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci pàcc bi ci topp. Xanaa di leen wax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi, jolooli bi ngeen di teg seen baaraam rek muy cloche bi, fi ñu bind s'abonné, mbind mu xonq bi, boo ci tegee sa baaraam rek abonné nga, vidéo bu ñu dugal nga daal di koy jot. Kon noo ngi nuyu di ziare Serigne Khadim Dieng, di taalibe Serigne Sambay, wone ak cofeel gu mu am ci nun lool. Mbokk yi, kon maa ngi leen di jox dox daje ci pàcc bi nga xamante ni bii mooy ñaareelu pàcc bi.
Amadu Rabbi al-Azim Amdan kadir